Waaw, jërëjëf sëñ Malick ci question yu am solo yi nga xam ne posé nga ko. Jantal Mara moom, ku ko dégg di nga xam ne su ñu nee jantal rek mooy nit koo xam ne jàpp na ne kii dafa rafet. Mara mooy sëriñ.
Mais taar baa ngi fi ah.
Waaw, xam naa ne loolu moom, ndax gars yi woote wa jantal Mara yi, xam naa maa ci gën a jantal daal. Moo tax xam naa man tur bi man la gën a wuyu daal, maanaam xam nga.
Tur bi daal wuyu na borom.
Waaw, tur bi moom man la gën a wuyu comme ñeneen ñi ngi koy wooye moom.
D'accord, Seydina Alioune, tey ñi ngi la seet si. Yow nag ngay nekk koo xamante da nga yëngu si wàllum ñaan ak yooyu ñoom. Tey métier bi nga nekk, soo ko doon présenté ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay seetaan si biir Wanema TV, naka nga ñu koy présenté?
Ok, jërëjëf sëñ Malick. Maanaam métier ñaan, affaire sëriñ, affaire noble la, affaire kilifa la, affaire responsable la. Ndax bu ñu nee sëriñ rek mooy koo xam ne dafa war a am jikko yu sell, yu rafet, yu baax, yu taaru, nekk koo xam ne tamit day dimbali nit ñi, pas di dimbanikoo nit ñi. Sëriñ day dimbalee waaye du dimbanikoo, ndax loolu moo tax ñuy mu indi baatu sëriñ. Bu ñu nee sëriñ rek, xel yëpp day dem ci nit ku baax kuy ñaanalaate, di faj aajo, di def lu baax. Waaw, loolu mooy jëmmi sëriñ. Noonu la sëriñ war a mel, macha Allah.
D'accord, kon daal suñu la déggee mooy da ngay yëngu si wàllum ñaan, ay listixaar, mais sëñ bi, métier boobu moom dafa xaw a kii Sénégal de, bëri na trop léegi de, nu mu demee noonu?
Waaw, xam nga nag dafa nekk loo xam ne nit ñi ñu ci ëpp dafa am ñu koy def te xamuñu ko, am ñu koy def lu te xamuñu ko. Loolu moo ko waral. Waaye ñun dañ cee ñëw di ci yëngu ngir dimbali nit ñi rek, xettali leen, ndax léegi jafe-jafe yi bari na ci côté yëpp, ci wàllu am-am, ci wàllu yaram, ci wàllu tawat yëpp dafa am. Kon sëriñ nekk na loo xam ne mënta ñàkk ci àddina, te tamit léegi nekk na loo xam ne bari na ñii di ko woote fii, ñii di ko woote fii, mais sëriñ dëgg nag yombul moom. Mais boo egsee si ñun di nga xam ne gis nga sëriñ. Ñun ko jaaxarloog ñun face to face di nga xam ne sëriñ nga gis, gisoo këriñ. Man seet kese su ma la ko defalee di nga xam ne du bokkuma ak benn sëriñ. Seet kese su ma la ko defalee dama lay localiser.
Lan ngay seete, sëñ bi? Localiser nit ki fa mu ne.
Dama lay localiser. Man ay façon seet yu bari la am.
Ah, loolu la
ay façon bu ma la xoolee nii, mën naa la xool nii jàkk rek xam lu bari ci yow te waxoo ma, expliqué la ma dara. Bari na ñu fii dal dañuy yaakaar ne xëy na keneen a ma wax, fekk may suñu borom la. Parce que àddina boo sellee, Yàlla lépp la lay defaral. Di liggéey ci Alxuraan ak tur Yàlla, loolu boo ko defee Yàlla da lay uññil lépp. Seet du dara, lu yomb la. Li ma ci am mat na 100 seet yoo xam ne bu ma ci neex rek lay def.
D'accord, du ma la dog, mais tey jafe-jafe yi dafa bëri. Tey boo duggee si biir famille, ñu bokk ndey ak bàyyi, xiiroo ŋaayoo bi, léegi couple yi benn yàggatul. Loolu noonu, ndax sëriñ am na si wàll wala tamit nit ñi ñoo war a xoolaat jikko yi?
Si, day am yoo xam ne sëñ Malick, bu dee ci wàllu couple yi, très souvent kii moo xëy def faru rab dina ci jouer. Bi ci des mooy noon yi dinañ ci jouer, mooy yàqkat yi.
Lu sonal ñëpp.
Waaw, mos li sonal ñëpp mooy noon yi. Dañuy ñëw fekk la nga nekk ci ménage bu sérieux, nga bëgganteeg sa waay, ngeen di noos, ñu ne loolu du fi amee, ñu jéem a def ay pexe. Pexe nag dafa bari, du sëriñtu rek mooy pexe. Léegi nit ñi li ñuy yàq ci seen làmmiñ moo gën a garaaw li ñuy yàq ci xalima. Moo wax la loolu. Léeg-léeg dina nit dañ ko liggéey, fekk liggéeyuñ ko, ci làmmiñ lañ ko yàqal.
Est-ce que
Waaw, ba tey tamit faru rab da koy def ci ko góor, ci ko jigéen. Moo xam ko jigéen ki moo am faru rab wala ko góor ki moo am faru rab, léeg-léeg dina leen sokkante, ñuy xeex ak xuloo ba déménagé wu ci yu ñàkk fayda. Ndax da ngay gis couple yoo xam ne da ngay gis ku ñëw naan la man sama jëkkër def ma ko dara, mais day merci man nangam sangam. Boo ko xoolee ba ci biir day am faru rab. Faru rab boobu nag Rab bi moo koy fiiree di ko yàqal ci côté yëpp.
Rab bu fiir.
Moo tax mais ñun nag ku jàkkaarloo ak ñun moom loolu da ngay tàqale ko.
Da nga koy dindi ba mu En tout cas lu sonal sénégalais la, faru rab.
Faru rab dama koy dindi. Dafa sonal nit ñi parce que ñu bari dañuy ñëw ne la dama am problème mu jëkkër. Lépp li koy waral mooy boo xoolee ba si biir da ngay gis ne kii dafa am àndandoo. Dafa am àndandoo, dafa bari léegi. Ndax nit ñi am na parfum yi ñuy utiliser day woo ay rab yoo xam ne boo koy def rab yi dañ lay topp. Te ñu bari Parfum rek daf mën naa ci wax fii ba suba ay qualité yoo xam ne moom nga war a laal ak yoo warul laal.
Parfum mel ni mi?
Su ma la xoolee dama naan la lii ak lii moo gën.
Ah sëñ Aliou, est-ce que ñun kon du ñu daw parfum yi?
Waaw, noonu maanaam baax na nag, lu baax la, mais di nga gis léeg-léeg parfum bu ñàkk fayda nit ñi di ko utiliser, te fekk ki ko utiliser waru ko utiliser. Parce que moo tax rab yi di ko topp, di ko sonal.
Sonal ko.
Voilà, parce que rab day bëgg comme ni la nit di la gisee bëgg la, rab day lay gis bëgg la comme noonu. Si lu bari nag loolu moo ko yàq.
Sëñ Aliou, foofu du ma dog parce que wax dëgg Yàlla xam naa benn xale bu jigéen boo xamante ne nii, macha Allah, jongoma la. Mel na ne mu war a mel. Waaye moom daal li mu bëgg mooy borom kër. Maanaam dina am nag ñu koy ñëw di labat si. Mais daal du yàgg. Kon loolu mun na ni faru rab la.
Faru rab da koy def. Mais man dafa am jamono yële paase rek, ñaari soxna ndeysaan dañ fee dajee ndoo fii ci man.
Waaye bi ñu ñëwee ñoom ñaar ñu bokk benn tawat mooy loolu noonu, ñoom dañoo bëgg jëkkër boobu ba léegi ñu ngi koy wër amuñu ko. Ma ne leen ku ci nekk nag ndeysaan bi ngay ñëw da ngaa ut loo indi àddiya pour bëggalee ma ko, ndax yàgg naa ñu jëflante ak ñoom. Mais jour boobu lañ may mas a tawat loolu noonu. Bi ñëwee sëñ Maale joxuma leen dara, dama leen ne date tel ak date tel di ngeen am jëkkër, te ñoom ñaar leen mayandoo même pas une semaine. Ci même jour bi te bokkuñu fi ñu jógee.
Ah, te yaa fa jaar.
Rab dama lay écarter nii, loolu jaaxaluma, nit moo gën a fort ay yooyu noonu. Te man sama maam mooy maam bëlëb bëlëb ndu ko man sàndeena aram fa mooy sama maam. Bu daan génn 5 kilomètres benn xale bu ndaw bu masorul doo taxaw ci kanam da ngay daanu, ndax li mu doon àndal moo bari doole. Maam bëlëb moo ëppoon jinne ci réew mi.
Boroomu jinne ngeen kon.
Noonu ñu ne ay boroomu jinne du ma ko doxee du ma ko waxee nag, amuma ci soxla parce que loolu du ndam, ay damaa yor jinne.
Ah, mais sëñ Aliou, ñiy bàkkoo loolu dafa bëri Sénégal.
Mais sëñ Malick, nit moo gën a foor jinne, nit moo gën a foor jinne, nit moo gën a foor jinne. Jinne loolu du dara. Mi ngi mel ni nga ne damaa am 100 francs, mooy damaa am ay jinne. 100 francs jinne yem képp. Ñun man sama 35 maamu buur yëpp, sama 35 maam ay buur lañu, ñu jigéen ñi buur, ñu góor ñi buur. Te ku ne la buur yi nga xam ne fa la xam-xam dëppee, ci fal ci folli lépp ñu ngi sama kër maam bël du ko maam waaw.
D'accord, xam nga tey fi nga dugg muy affaire junne, tey seetkat yi ñu si bëri koo wax rek mu ne la sama maam amoon nay junne, sama maam ay jinne lañu, sama maam daf daan ànd ak junne. Mais tey est-ce que jotul tamit su ngeen di wax loolu ngeen wan preuve nit ñi sénégalais yi ban xam ne yéen ñii li ngeen wax mi ngi si ñoom pour ñu gën leen jox bopp daal, maanaam ñi nga xamante ne yëngu si wàllum sëriñtu ak ñaan?
Xam nga dafa am loo xam ne jarut a bàkkoo. Sëñ Malick, tout le temps dama koy wax, ay man la man la, nee naa loolu du dara, mais fexeel boo ko jaxasoo yoo xam ne kii yow la, man la man la, loolu du dara. Damaa yor ay jinne, damay seet jinne, damay lii, damay laa. Xam nga lu am solo, bu dee sëriñ nga, nga yëngu ci asraar, na nga sell, na nga ñeme jaamu Yàlla, na ngay jàng alxuraan, na ngay wirdu di sabbal sa borom ngir loo ko ñaan mu may la ko.
Waaw, surtout dañ lay ñeme xoolal.
Di nga am leer, ku la xool xam ne kii li muy woote mi ngi ci moom. Bu fekkee ne ci wàllum sunguf ngay yëngu, na nga góorgóorlu ngel la waaye di takk say dàll di dugg ci àll bi. Man damay dem àllu Saalum dafa am 15 jours dugg ci àll bi di wut ay garab ay sunguf pour lay fajee aajoy jaam.
Ah, yàgg naa la soxla émission su ma ñëwee ñu ne ma sëñ bi dafa voyage.
Waaw, maanaam fi mu ne tey yow li nga am nii tey dafa bari, ndax site internet yi may woo di bëgg a def ak ñoom émission, Yàlla seere na na bari na.
Walaay yàgg nga ma ko wax de, waaw.
Waaye yow xam nga da ngay sama mbokku taalibe di lépp di liggéey liggéey bu rafet nag, nekk koo xam ne macha allah yàqu dara si liggéey bi.
Macha allah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Kon Yàlla na sa jàmm yàgg, barki Seexul Xadiim.
Acca Ngoné, pour ñi nga xamante ne nii rek ñoom ñoo ñuy bàyyi xel biir Wanema TV tey nag Jantal Mara la, te yaakaar na wax dëgg Yàlla nag wuyoo na turam ndax gis ngeen ko, waaye tamit mu nekk nit koo xamante ne nii macha allah ku spécial. Waaye nag dafa am Ngoné lu ma yéem parce que dañ ñëw ñu fekk fi ay kilifa, moom sax bu xam naa du bëgg mu dugg si yooyu, mais nag tudduma seen tur, mais il faut tamit mu leeral ñu foofu parce que ñi ma fekk fekk naa fi artiste, fekk fi tamit kuy jouer série yu mag. Tey ñu ñi nga xamante ni daal mooy célébrité yi, yow relation bi nga am ak ñoom ndax amitié la wala tamit sa wàllu liggéey moo leen doy?
Jërëjëf sëñ Malick, xam nga àddina moom sooy def lu baax rek ñëpp ngay am, te man ñëpp samay xarit lañu, muy waykat yi, muy acteurs yi théâtre, muy ñi nga xam ne ñooy mbëru làmb yi sax samay xarit lañu, ak ñi nga xam ne mooy animateur télé yi ak rajo yi. Ñoom ñëpp ku ci nekk ñu ci ëpp ëpp duñu fi jóg. Ñu bari ñu ngi leen di tudd ci réew mi ñu nekk ay artistes, sama loxo ngi ci ñoom, mais loolu jarul wax, soxlawul. Ci kilifa yi nga xam ne sax ñoo ŋànk réew mi, ñi ma ci am lanteel bari na, diggante député ak ministre, mais liggéeyu sëriñ moo nekk loo xam ne lépp ci secret la rek.
Ndeysaan, sutura liggéey.
Lépp ci secret la, du ko ñëw ci yow rek nga taxaw ne kii ñëw na ci yow. Man soo ma gisee may dox rek da ngay Yàlla moo lay dimbali nga xam ne kii sëriñ la rek, mais du lu may doxee, du lu may waxee. Ñi may seetaan xam nañu, ñi may seetaan xam nañu bu baax, mais bu ñu jëflante ne ci nga may jël téye ma nii. Nit bu ñëwee ci yow gisu ci yow lu baax, dootoo gis keneen, dootoo ko gisaat moom bay ba mu lay indil xaritam wala nanga.
Est-ce que
Te yaakaar naa animateur télé yi ak rajo yi ak artistes yi yëpp am lante na ma ak ñoom ci lu rafet, ñu am lante bu rafet nag. Am na loo xam ne amitié lay nekk, am na ñoo xam ne ñaan ngay sekk ak ñoom, am na ñoo ku nekk ak la nga sekk ak ñoom. Man na Yàlla dafa dogal dañ maa bëgg, macha allah. Ñoom ñëpp Yàlla na seen jàmm yàgg.
ah, waaye nag allahumma amin. Mais nag lu doy ne Jantal Mara sëñ bi ak sa jëmmu jeeg ni nga mel, ndax ba nit ñi tamit duñ xaw a ragal ne ah fii de su ma fa demee pour moom est-ce que du cher ak yooyu noonu, ba prix du cher?
Waaw, maanaam loo gis rek liggéey la rek. Ku mu doon rek boo yittewoo na nga nu woo téléphone ñu waxtaan, tax ñun askan bi rek moo ñu fi tax a nekk. Dëgg la naam, lépp looy def na nga ci séntu sa intérêt bopp, mais na nga ci dawal yërmande, na nga ci dawal yërmande. Lu ama am solo la, ndax nit bu bàyyee ñëpp, sëriñ yi dañoo bari, nit bu bàyyee ñëpp na yow la wóolu, na nga ko taxaw ci lépp. Te ki jaaxle ñëw ci yow, boo ko accueillirul xanaa nga gën ko teg ay coono, kooku dootoo ko gisati.
Kon ñun dañ fi nekk ngir di dimbali nit ñi rek. Europe ak fépp dañ ñuy woo, États-Unis, Suisse sax, ba Allemagne, Espagne, Italie, ñépp dañ ñuy woo ñuy faj seen aajo ci côté yépp. Kon bu fekkoon ne maanaam ñu ngi ciy doxee beneen fànn, ko noonu bu doon xaalis rek dama koy bàyyi.
Mais yow, ndax yow da ngeen ñëw rek jekk saay ngeen def social, gis nit ku soxla, nga am yërmande si moom, ñëw defal ko rek te Yàlla tax, loolu dina la arrivé?
Bari na, mënuma ko sax wàññi. Léeg-léeg di nga ñaanal nit ba pare yëkkati sa alal jox ko mu dem.
Est-ce que
Ndax fa muy toll la. Fa muy toll mooy tax. Mais loolu yow mi ko def, Yàlla tax nga def ko. Parce que lii dimbal nit ñi kese moo tax. Donte di nga si dimbandikoo, waaye fexeel lu ci ëpp yow ngay gën a jariñ nit ñi. Léeg-léeg nag di nga ko defal nit mu dem am nu mu demee, peut-être nga gis ko, peut-être doo ko gisaat. Mais yow boo koy def na nga jël décision ne lii Yàlla moo tax nga koy def.
Waaw. D'accord, si kaw loolu sax il faut ma am fu ma rebondir, parce que si biir ndimbal loolu, mu mel ni tamit am na sëriñ yoo xamante ni dañ siy profité si yenn xale yu jigéen yi, dégg naa woon loolu. Dañ siy profité maanaam seq ak ñoom loo xamante ne nii daal, xale bu jigéen bi tey su demee ba xelam ñëwaat daf naan tey yu ma ko woon wala sëriñ def ma def yi nii. Mais loolu noonu lan moo tax mu bari léegi si biir liggéey bi?
Loolu sëñ Malick lu ma ñaawlu la. Tout le temps dama ci insister di ci wax. Parce que nit ki mënul déplacer ñëw ci yow nekk jigéen, jigéen matul. Ñëw ci yow mu ne dafa bëgg, dafa nekk say jafe-jafe. Peut-être mi ngi ci couple, peut-être nekkul ci couple. Wala mu ñëw ne la dafa am ku may bëgganteel, damaa bëgg nga defal ma ci ñaan. Yow ngay sëriñ nga am ñàkk fayda gu toll ne nga ne da ngay jéem a nopp kii.
Ba yaa maa ngi jéggalu sax tëdde ko.
Waa def ko lu ñaaw. Parce que loolu moo yàq milieu bi léegi. Ba tax boo nee sëriñ nga dootuñu la nawloo. Parce que dafa am ñu koy def. Normalement nit mënul ñëw ne damay ñaanlu si yow, ñaanlu ba pare nga ne da nga koo nopp. Kooku bu demee garab gi da koy tuur, du ko sangoo. Xanaa mu dof dëgg mooy tax mu sangoo ko. Yaa may dégg? Kon nañu gën a rafetalaat di accueillir taalibe yi, di dawal ci ñoom yërmande. Jigéen jigéen la. Ku ñëw di ñaan, parce que sëriñ dafa am noo war a mel. Sëriñ, baatu sëriñ bu ñu ko caaxaanee. Sëriñ bu ñu ko waxee rek, bu ñu ne ku sell lay doon, ku baax la war a doon, kuy dimbalee lay doon, kuy am yërmande lay doon, rawatina si jigéen. Mais boo nekk sëriñ ba pare tout le temps ngay nekk si loo xam ne neexul suñu borom. Loolu baaxul.
Te milieu bi dafa bëri koom. Est-ce que tamit loolu du tax tey sëriñ yi bëri, parce que tey koo dégg gauche droite mu ne la man sëriñ laa, koom-koom boobu si nekk, est-ce que loolu du leen attiré tamit?
Waaw, mais loolu noonu ci la bokk, parce que xaalis dafa garaaw.